بشير ساق كل محر مده محل والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, contacte leen Xaadim.
Moustapha Mbaye fa mu nekk gënal ko fi mu bàyyi ko ci barki Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Fallu lii mu def ñëpp la ko defal, ndax Fallu Mbay lu mu am rek ab yaram mën na koo may ak tegginam mën na koo may, ndax wax dëgg Yàlla ay magam jox na leen cër, ku nekk lam warloog yow ci yar ak teggin ma ngi koy jëflanteeg yow. Kon nag lii mu def nii di sant Sëriñ Touba, di sant Maam Seera Fall, di sant Sëriñ Fallu, kenn du ne lu tax, ndax kuy sa waajur Sëriñ Afe Mbay moom Sëriñ Fallu, loolu rek doy na adresse. Ndax Maam Seex Samb mii nga xam ne léegi dafa daanu fii jëlam bi, kenn du ne lu tax, ndax ku ne xam na Baay Bëgg Fallu. Baay Bëgg Fallu ku yàgg Touba rek xam nga ko wala nga dégg ko, moo jur waajuram Sëriñ Moussa Samb, yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk. Ndax Bëgg Fallu moo njëkk a tudd Bëgg Fallu, moom la sëñ Fallu njëkk ni ko noo tudd, mu ne ko Bëgg Fallu, Sëriñ Fallu ni ko ak man barke Sëriñ Touba noo tudd, mu ne ko Bëgg Fallu, sëñ Fallu ci boppam ne ko ak man mii Bëgg Fallu, waay Bëgg Fallu bëgg sa bopp, foo dem ñu bëgg la. Ay àddina nag dafa am loo xamante si ni fi mu ne nit ñi dañoo réere mbir ci yu bari, ndax dañoo jàpp ni ay état sak ay pesoroog ay ran sak yooyu mooy àddina. Déedéet, Yàlla moo bindee ni àddina ñëpp nu ñoo maase am te kenn ñàkkul dara nag. Man de ñàkkuma dara, maa ngi sant Sëñ Tuubaa, ndax lu ñëw jàll, kon kenn ñàkkul dara. Kon nag bu nu Yàlla boolee ñun ñii ñu yaakaar ki nga mat a yaakaar muy Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa Yàlla rek moo ko xam, kenn xamu ko. Ndax misaal mi ngi ci jànkati xasida yi ngay gis seen fonkante gi fonkante ci seen biir rek dafa yombut, bëggante ci seen biir, fonkante, yéenante jàmm. Ndax ku ne xam na ni Fallou Mbaye fii mu dëkk jegewut, te ku ni teew na fi, ab yaram dong moo ko may ak ay tegginam ak liggéeyu waajur. Baayam Afe Mbay di ku baax, waajuram wii di soxna Kuli Mbay di ku baax. Sama baay moom li ko Yàlla mayoon, Olof Njaay dafa ne ku ràcc jël ma sa kanam mu dël la ni wax xaw ma, waaye li may wax man Yàlla rek tax ma di ko wax, te ku ma déggit tey dégg-dëgg xam ne li wax dëgg la. Li ko Yàlla mayoon ci boobu mooy yombut ci ay soxnaam, kenn mosu leen a àtte. Barke Serigne Touba Mbacke, man de mosuma fekk fu leen àttee. Waaw, soxna Kuli Mbay mii nii mu mel la mel nii, nii laa ko xamee ba fii ma màgge, musuma wax lu ma naqari, musu ko wax sama mor, musu ko wax keneen. Kon nag ku ci góorgóorlu te xam fi nga bokk, Yàlla mën na laa dimbali. Ñi ngi ñaanal Fallou Mbaye, ndax bis bi dafa am lu ma ci yéene woon. Barke Serigne Touba, far sama oto paan moteur. Bis bi dafa am loo xam dama ko jël yéene woon, barke Sëñ Fallou Modou Galas, far sama oto paan moteur, te moteur 406 ku ne xam na ni léegi dafa yokk. Bëgguma ko woon sax wax, waaye dama ci waroon a jëf ba mu xam ne jëf naa ci, far sama oto paan moteur, barke Sëñ Fallou. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla na fi Yàlla bàyyi bu déwénee kenn bañ a manqué. Di ñaanal Moustapha Mbaye fa mu nekk gënal ko fii mu bàyyi ko, ndax Moustapha Mbaye li mu yoroon mu néew ko bëri mi ngi doon bokk ak ay mbokkam. Barke Serigne Touba, Yàlla nu Yàlla musal ci cat, Yàlla nu Yàlla musal ci cat ak làmmiñ ci barke Serigne Touba Mbacke. Sama xol dafa fees, mënumaa wax. Bu déwénee Yàlla bu kenn manqué, ñu teewoon ba ku ne la nga yéene rek nga yeggale ko. Fallou Mbaye dama yéene woon ci bis bi maam lu ma ci jëf ba nga xam, barke Serigne Touba, far sama oto paan moteur ba fii may waxee sama oto ci mécanicien yi la fanaan. Waaye nag Yàlla baax na, ndax man xam naa ni ma jàppe, xam naa ni ma jàppe doofu ma jën a jàpp ma, dama cee naroon a jëf ba nga xam ne jëf naa ci. Waaye nag Yàlla na nu Yàlla bàyyi ñun ñëpp ba déwénee ñu fekk lépp, ba ku ne nekk la nga yéene sa morom nga yeggale ko ci barke Serigne Touba Mbacke. Lépp dana baax, barke Serigne Touba, góorgóorlu, lépp dana baax, lépp dana baax. Képp ku fonk sa waajur jëru ngay dem ci benn sëriñ naa ko ñaanal ma. Man benn sëriñu tariyaax du lekk sama xaalis. Sama yaay ngeen du ma bàyyi ma fen, day wax ba sonn. Go Yàllaa ma ko bindewut. Sama ndey jee laa fas yéene lu ma bokk ak moom. Ñii ma Yàlla boole ñi samay rak, xëy na tëneew ma leen, waaye am naa ci ñoom yéene, surtout jigéen ñi nag. Barke Serigne Touba Mbacke, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, musal nu ci seytaane akum ndog ci barke Serigne Touba Mbacke. Sa waajur fa mu tëdd xolam sedd na fa mu tëdd, ndax ku ne xam Baye Afe Mbaye Bi muy wàccu liggéey 127 xasida la bàyyi, 127 xasida la bàyyi, doole yi soog a ñëw. Moom wax ci lam ña ne ma 48 ans laa dawal sama permis musta fanaan police. 48 ans daal di ma kenn du sëñ Fallu, man mii sama permis nga police Grand Yoff ñu attesté ko. Sëñ Fallu ci moom la kenn xamul lu mu doon, kenn xamu ko. Lam noonu maay xew ba faw maay Sénégal, ginna kanamam la gën a man ci ginnaawam, ndax sëñ Fallu moo noon oto jigéen kër ku la ko mujjewut moo la koy dàqal, te yaakaar naa toll nañ foofu. Bu njëkk maara yi ku ci amutoon marché bool bool da nga yaakaar ne amoo oto wala 505, léegi oto climatisé la ñuy war, addinaa ngi dox. Bu njëkk boo masaan photo bala nga cay jot moo man 3 weer, boo yàgg labo am njaareem, ba yàgg labo ñëw Mbàkke Bool gii, Moodu mooy di ñu gónd ci photo galandiir yi. Ah, dem naa Dakar rek bu njëkk gondee la woon. Ah, kon nan sant sëñ Tuubaa, sëñ bi dara méttiwut, ndax lu ñëw jàll. Tabaski bu ñëwee jàll, màggal jàll, kori yaa ngi feebar di faju, yaa ngi am doom di ngénte. Bu ñëpp maase woon yori milliard kenn du faale kenn. Da nga bëgg ko la gasal ak kàmb mu tëla, mbaa nga am fii aw nag bëgg ko la ko feesal, doom ko la ko feesal. Nan réglé te sant sëñ Tuubaa, dara naqariwut. Man de maa ngi sant sëñ Tuubaa te bu dollee ma jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Ndax yan sëre nii bi azavi wa ullaman naxduwi sibaaratan wa ullaman taxlaala saytin yaa zuna laha safa maa fi salil xaldabi bi allamin muxduur. Loolu ku mu doy lu lay doy ci àddina, waaye bu leen fontoo sëñ bi.
Yow kay xam nga ne lii moo dàq lépp. Alaaji, yow li nga def doy na sëkk, barke sëñ Tuubaa. Nan ma déglu tuuti rek, nan ma déglu tuuti. Alaaji, barke sëñ Tuubaa, li ngeen ma jox moo gën àddina ak li ci biiram. Yéen samay mag ngeen ma noppi, maanaam bëgg ma, samay mag ngeen bëgg ma, loolu moo dàq lépp. Ay alal ak yooyu du dara, yëg moo ko dàq. Te ci ngoon ci suba ba tey sax laay wax, xoola jigéen ñi nii ñu def hôtesse yii, bu leen jàpp ni xeeb naa ko, parce que xaalis la ak yëg rek moo tax bi ma jàppee bis bi. Soxna Awa Sakho mii ak mboolem ñi ma àndal ñëpp, damay bañ a lim du juum. Dem xootu ji tiisi rek temps la, nga jóge fa dem ca téyeer ba temps la, ngeen yeewu suba teel ñëw ci kër gi togg añ yi, ñëpp añ ba suur, ngeen wëlbatiku toggaat reer yi. Loolu moo dàq ay millions. Man faalewuma xaalis, wax naa ko benn budul ñaar, man faalewuma xaalis. Man reere ci rek reere suuf laa yemale, ndax ci leen ma yar. Parce que li Alaaji wax léegi, man teewe naa sama waajur yeewu ba tàyyi daani ndey sekk ana ko la am mbayang maa ngi nii yoruma dara de, boo ngeen xool noo leen def, nga xam ne ñoom seen biir ñooy def mille mille fexe ba dem marché ndugg ñëw togg. Kon ñun buñ tëddoon fii du buñ génnul, man bu ma barke Sëñ Tuubaa bu ma génnul kër gi laay gën tëdd. Te loolu xam naa dara lu maanaam waajur yu baax. Ngeen teg ma place bëgg ma, ngeen bëgg ma, ma yëg bëgg gi lool. Loolu doy na sëkk Alaaji, loolu moo dàq àdduna ak li ci biiram. Ndax nit ki mën na daje yow chaque jour di la jox xaalis te fekk am na leneen lu mu la bëgg la. Cofeel moo dàq lépp. Ñoom ñi mboolem ku ma ci jaar sa kër doo bëgg ma dem. Fajar gi bu may xëy mbedd yi may jaar di xëy rek ma duggee kër yi ànday, ñoom ñi ku ci nekk génn nga sa néeg indi café. Loolu léegi loolu lu ko dàq, loolu moo dàq xaalis Alaaji. Maa ngi ñaan ci sëñ Tuubaa mu jox la oto yu bari ba dootoo am sax problème mu moteur. Sëñ Tuubaa mën na ko, bis bi àttan na ko, yàlla na ko sëriñ bi defal. Lii nga def moo ma gënal fopp, ñëw gi nga ñëw toog wett li ma moo ma gënal. Jili mii dama ko tëkku, dama ne ko def naa fi ñaari jàng gisuma la, waaye jàng yi tey boo ñëwul fu mu la mën a wëree ji dinaa la wër, daan ñëwaat. Li ko waral moom mooy da sama mag ba pare di mag ju jafe. Man foo ma fekk damay tranquille. Li ko waral mooy moom mii. Jili bu yëgee sama soxla bu kaddu gu daanoo ak message ba ñooy ànd. Kër gi damay mujj rek la lànk. Barke sëñ Tuubaa su ma ko toppoon du baax. Day mag joo xam ne xol bee yaatu. Ma ne ko nag sama jàng yi tey ji ma soñoon moom di nga ñëw toog nag may gestu di la gis ba ñëpp xam ne am naa kilifa te doyloo naa ko muy yow.
Barke Sëñ Tuubaa, ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay sax daan ma yow jili cofeel gi ma am ci yow, yàlla na nga dund ba fay ko, te loolu lay ñaan Sëñ Tuubaa. Yàlla na la Sëñ Tuubaa teral, yàlla na la Sëñ Tuubaa teral, yàlla na la Sëñ Tuubaa teral. Na la leer ni dama la wax barki démb, yaay sama kilifa tey, yaay sama kilifa ëllëg, te xeebu ma la benn yoon, parce que sa jikko doy na ma. Mboolem lu muy taxaw alaaji.
Wala déwén nag na jabaram togg bokk ñi togg añ reer yi.
Loolu day am ñaar sax kay ñëwandoo, ñaaree ñëwandoo. Gis nga néegam bi ànd ak sans bi ëpp na 500 000, lépp ci sama loxo bii la jaar. Dani ma sama yoon ñëw ci, comme yaa ne foofu luy ñëw ci yow lay jaar, maa defar ba mu àgg. Te loolu ak baax moo ko waral. Bu ko neexoon ñëw ba Touba xool maçon bi ko neex mu yëkkati xaalisam jox ko, waaye loolu ak doy loola ak bëgg nit ki. Te man yaay sama kilifa, barke Sëñ Touba Mbàkke, na la leer ne mënumaa am lu la lu ma am lu ma la ëppal. Moo tax ma rayante pour nga ñëw ci jàngi, waaye du dara. Waaw, Sëñ Xaadim Bay waxi nopp, sëñ jàpp mi waxi nopp. May ma tuuti rek ma far kii jili.
Yaakaar naa c'est la première fois ñu gis ma ma yor rajo di wax, waaye wax dëgg Yàlla, muy yow, muy njàpp, muy Baara Mbay, mooy ñun bokkal bàyyi ñëpp. Maanaam kenn ku ne da ngaa jox sa morom cër. Ñun dañoo bëggante suñu biir. Loolu moom bu yow ñu sant ko, bu yow ñu sant ko suñu bàyyi bu baax a baax a baax a baax a baax. Baara Mbay mii fi ne ñu bëri dañoo jàpp ñu maa ngi moo bokk ndey ak baay. Barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Xaadim. Man seen mag laa may yéene sama kilifa man, parce que man dama leen di sago, dama leen di ndamoo. Da ngeen di ay rakk yu neex a rakkoo, rakk yoo xam ne du génn ba nga ni cam. Ah, ñi ngi ci li leen war, ñi ngi liggéey daan seen doole. Ah, kenn du leen gis ba xeeb leen. Kii bu ñëwee pàkk ba dañ koy fëgg bëgg sax far wan na ñëpp am ci moom cofeel, te li mu fay ñëw bëriwut, te chaque jour ñi ngi may la ana fàllu, ana fàllu, ana fàllu. Barke Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Xaadim. Baara Mbay mee noonu, Alaaji Mbay mii bu ñëwee Dakar, lu mu xat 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 dina jaar sama place. Képp kuy ñëw Dakar di ngay jaar sama place, nemmee ko ma soog a dem. Yaa may dégg? Wax dëgg Yàlla, man moom wóor na jëmmi Seex Ahmadou Bamba. Fallu, maanaam yéen a ji ma am ci yow, man bu ma soñoon giñ naa ko ci Seex Ahmadou Bamba, gën di yalwaane nga dëkk ci ay soto. Yéene naa lu raw loolu moom. Na la leer ni sama alal sa alal la. Lépp lu ma yor nga gën koo bëgg, amatuma ci soxla. Maay sa mag, maay sa mag nag moom, maay sa mag, mais yaay sama kilifa. Loolu la Yàlla dogal. Giñ naa ko ci Sëriñ Tuubaa, su ma amul ab sëriñ, billaahi wallaahi tallaahi, jébbal ci yow. Ndax man dañoo bokk ndey baay ba ma wëlbatiku am ci yow cofeel goo xam ne mënu ma ko wax. Yaay sama kilifa, lépp lu ñu dogal ci kër yaa koy dogal, man sama yónni wu ci. Lépp lu ñuy dogal, billaahi wallaahi tallaahi, yaa koy dogal, parce que danga maa jox cër. Bi ma juddoo ba bañ juddoo ba doo toll nii, musuñoo werante, musoo wax loo xam ne naqar na jëm ci man, musuma ko wax. Loolu ak sant la. Cër bi ma jox xam naa ko baax a baax a baax a baax, waaye Yàlla nañu Sëñ Tuubaa doolee dimbali ba yéene ji am rek lépp leer rek ci darajee Sëñ Tuubaa. Man dofuma, nit ku ne loo ma jàppe xam naa ko baax. Di sant nag maam Bousso Mbaye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom bi mu ñëwee ci kër gi ba léegi, man de mosuma gis meram. 7 heures lay yow, 7 heures, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Xaadim. Te heure boobu xam ne moom fi la ñu lay dàqee moom. 7 heures lay yow bale kër gi, musul ni ax. Man duma dof, damay seetlu bu baax a baax a baax, te du ma wax loo xam ne maanaam ngis sal moo tax ma koy wax. Man dëgg rek, dëgg. Yaakaar naa ñi may soog a gis may jël micro di wax, waaye nit gënu ko, te lu mu ñàkkit kenn du ko xam. Ku mën a muñ la, as gor la, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Xaadim. Waaye Yàlla baax na daal, li nekk suñu xol daal su Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa dogal rek ci darajee Sëñ Tuubaa. Waaye am naa ci yéen yéene bu baax a baax a baax a baax a baax, wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Jàpp Mbay, maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax a baax a baax. Yow it moom, ku ci ñëw Ndakaar daal moom ak noo ma def moom di nga jaar pàkk ba saawante ak man, billaahi wallaahi tallaahi. Waaye Yàlla nañu Sëñ Tuubaa doolee dimbal. Di sant nag sunu mag yi bu baax a baax a baax a baax. Alaaji Mbay, ñu ngi lay sant bu baax. Màggal gi passé rek, fajar la ma yow Alaaji Mbay mi fajar jël otoom ànd ak man ñu dem daral, ma jënd ñu ñëwaat. Loolu dafa rëy ci man lool, barke si Amadou Ba. Te maa ngi doon xalaat du may def ba dem daral, mais dafa taal otoom ñëw jël si ma fii, ma ànd ak moom mu dem xaar ma, ma jënd li ma jënd, mu taal otoom indiwaat ma fii. Loolu du ma ko fàtte mu ko. Yàlla na la Sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi taala, nit ku baax la, ak lu mën a xew nit ku baax la, xol bu rafet la yor. Yàlla ñu Sëñ Tuubaa boole dimbali. Soxna Kana Mbay, jeeg ji yëpp, man daal maa ngi sant ñëpp. Ñeen da ngeen a baax, wóor na jëmmi Sëñ Tuubaa, ñëpp baax, ñëpp. Ku ma ci gis damay far wan na, barke si Ahmadou Bamba xam ñëpp ma bëgg man ñëpp. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa boole dimbali te jàppale ci barke Sëñ Tuubaa. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Jili, kàddu yi am na solo. Yal na Yàlla àggale yéen yëpp. Sant daal moo war rek, ndax ñun moom ni ñu ànd nii, man sago laa ci amut. Man fi ne awma kenn koo xam ne may naa la ngay man nga may wax dara sama askan, parce que li tax ma koy def maa ko xam. Ndax boo nee ci askan ñëpp ëmbal la yu ku ma xool sax ba xam ni yow tànki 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 taqala ma ak ñoom ci nga nekk, suñu diggante ne noppi naa neex. Nit ñu baax a ngi nii, ñii ñu neex a bokk la ngi nii. Xale yi xoola sëñ Abo ak sëñ Mamor nii ñu def nii, wut ay naat ñoo ko ba mu rafet ngir rek defar bis bi. Damay bañ a lim di juum, waaye li ngeen def oyofut ci man. Maa ngi ñaan ci sëñ Touba, Yàlla bu leen ci réccu dara. Kumba Jóob ak Kina Mbay, bu ma leen tuddee tudd naa jeeg yépp. Sama mag soxna Kana Mbay mi nga xam ni moom mooy sama yaay daanaka. Bi may dem Ndakaaru di jaabante di embauché, te lu ma embauché moo ñëwee bala ma am weer lekkaat lépp. Ma ni naa jàpp ci Yàlla nag toog ci dëkk bi. Machine bi ma njëkk a am 30 000 laa jënde bopp ba marché. Bi ma ñëwee kanam yi moo teggi ab tagam jëndal ma taabal ju ànd ak moteur bu mag. Loolu du ma ko fàtte. Yow lu ma nekk yaa ngi ci. Jën yi ñu yu mag yi ñu añe tey, ku ne xam na ni neex na, lépp moo ko fi indi. Sama goro bu baax bee soxna Safi Mbay, mbooleem ndugg mi mu jaayante ko andi ko, te dafa baax rek du ko def, waaye loolu jëru ko woon, parce que kii ma jox doy na teranga. Mame Bousso doy na teranga. Saa moo xëy ci moom ne bu ma xëyee ñu ne ma danga koo nopp, waaye maa tey. Xamal tax dara gënta neex ngay seede ci nit, ñëpp mën la cee jàppale. Mame Bousso gor la, gor la, kenn xamaluma dara. Su ma amee maak moom, bu ma ñàkkee maak moom, su ma wéradee maak moom, su ma wéradee sax dama koy yërëm ndax du nelaw. Kii rek ma bëgg. Deuxièmement bi, ki nga xam ne am ma kurut moom mi sama waajur, la ma ko waxoon ba muy doog a sëy si ba tey ci la nekk. Mame Bousso amul fréquentation, boo ko fekkee mi ngi sama wetu yaay toog, boo wàccee yaa ngi ko fekk mu toog ci wetam. Loolu nag li ma lay ñaanal mooy nga mucc ci seytaane te sax ci. Loolu rek moo am solo. Gis nga jigéen ñi nan góorgóorluwaat. Gis nga sa jëkkër dan laa wax ne bu doon naan ay sàngara sax di jeng, moom moo la mën a yóbbu àjjana. Kon loolu oyofut. Da ngeen góorgóorluwaat seen borom kër yi bu baax ngir ngeen liggéeyal seen doom yi. Ñun ñii ñi ngi nii, fu ci waay dugg ña nga seeti duñ bëgg sax nga ñibbi, ñëpp ci yam nag. Fu ci waay dugg dina naan la yow doo dem fi nga yendu nangam ak nangam, di jël xéewal di la jox dara warul loolu yaay yaayu nangu te ànd. Yaa ndey mi nga xam ne sëñ bi dama bëgg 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 ba moom na fi yàgg te wér rek. Yaa mbay ak waxi nopp, ñoom ay wàll yu leen Yàlla na leen Sëñ Tuubaa maanaam defaat ay ñu dëgër, ngeen am téeméeri at, seen doom yi am ay xéewal yu baree baree bari bari, aj leen ci ay étage, leen dugal ci 4x4, loolu laa leen yéene. Sëñ Modou Galas, yow moom sama bis boo ñëwee ba agsi rek bég naa, parce que man du ma sakk jëf. Alaaji bi ma njëkkee jóge fii dem Ndakaaru di embauché, booba jamono ji xaw naa doy waar, tey bëgguma kenn yóbbaale ma, jikko jooju laa yàgg yor. Ma def Tëngéej at moo xam ni fi may ñëwee, ma ñëwee ba guddi ci saal bi may ñëwee laay tëdd, loolu kenn mësu koo xam ci samay mbokk, te booba jaxaay jege na ma, waaye maa ko bëggee noonu. Si Modou Galas mi yëg ko ni Abdoulaat rakkam ju baax ji, ana Fàllu, mu ne ko moom de Tëngéej lay nekk, mu ne ko na ñëw Pikine. Bi ma ñëwee koroog néegam la génn jox ma caabi ja. Nekk naa fa 2 at di xëy asalem di ak a wàcc. Lenn ko fa indi rek mooy namm ma jaar fa dem yoonam ci néeg bu am lépp. Loolu du ma ko fàtte. Boo gisee ma amee bis di la sonal nga di ci ñëw, dépassé na ma yow ay jàng, da ngay sama mag di sama xarit, di nit ku baax, di nitu qualité. Ba pare yow da nga di nante doob seer. Ab seer mënta passé nit bëgg la nga di ko am yeneen yoo koy jaay. Yow doxoo ci loolu sa kuréel bi.